Crois que match genre match yi mooy permettre tamit que 25 joueurs yu ma jël nii, ma mën leen jox ku nekk temps de jeu yoo xam ne dinañ leen mën a gis. Am na joueurs yu bëri yàgg nañ ci équipe bi, mais nekk titulaire dafa metti ci ñoom. Je pense que tey préparation match bi nekk bu ñuy def nii mooy Coupe d'Afrique bi, am ay certitude ci ñaari match yi lu am solo la, parce que buñ ko deful nii tey, ça veut dire que amuñu yeneen match amical yoo xam ne mën nañ ko def.
Nan ngay engagé rencontre bi malgré la qualification?
Dégg nga?
Nan ngay engagé rencontre bi malgré la qualification?
Waaw, lu am importance la. Ñun, xam nga, ñun suñu philosophie mooy gagner match yi yëpp. Waaw, amul match amical, amul match préparation, te je pense que gagner mooy tax ba li ñu bëgg vraiment ñu am ko. Donc dinañ ko préparer vraiment comme nan nañ ko war a préparer. Duñu changer dara si suñu préparation. Fii bépp joueur bu fi ñëw ci équipe nationale bi nga xam ne que match yëpp yu ñuy jouer match yu am importance la. Kon dañu war a pare vraiment jox suñu def suñu kéemtalaay kattan, parce que public sénégalais bi loolu lañ bëgg, ça fait ñu respecter seen maillot, te loolu dinañ ci taxaw bu baax a baax.
Nga jëm ci Coupe d'Afrique des Nations, tombeek ñu prolongé seen contrat, est-ce que loolu sas bu
Non, du sas bu bees. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ça veut dire que liggéey bi ñu def, suñu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy diriger, matérialiser nañ ko pour signer beneen contrat pour que suñu collaboration mag ñoom mën a continuer. Mais loolu bu ñu ko defee, c'est parce que justement am naa yaakaar ni que suñu liggéey ñaawul. Waaw, di si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax baax, di ñaan Yàlla vraiment mu jig ñu, di ñaan Yàlla vraiment yaakaar bi ñu am ci ñun, yaakaar boobu mu tas. Ñun gagné nañ bëgg. Objectif yi, ñun si suñu bopp, ñun ñoo koy joxal suñu bopp, xaaruñu ñu jox ñu objectif, parce que suñu objectif mooy gagner Coupe d'Afrique. Loolu lañ bëgg, ci loolu lañuy liggéey. Donc amuñu benn pression boo xam ne mën nañu laal, parce que en fait dara dara changé wul ci ñun. Voilà, premier contrat bi, deuxième contrat bi yëpp si yem. Ñun gagner rek lañ bëgg, di ñaan Yàlla vraiment que ndam loolu ñuy wër, Sénégal may ñu ko, en tout cas 2019 bi, incha Allah. Rendez-vous mooy jox Sénégalais yi en Égypte mooy que mobilisation bi, comme ni ñu ko mosee def, nekk si ginnaaw équipe bi, suñu supporters yi topp ñu Égypte, supporter ñu, gëm-gëm bu ñu am ci ñun, ñu continuer di am gëm-gëm boobu ci ñun, xam ni que suñu kéemtalaay kattan en tout cas ñu ngi koy def depuis 2015 bu ñu yoree équipe bi ba léegi. Ñu ngi def sacrifice, ñu ngi progressé loo équipe bi. Par moment am na ay moments yu métti, mais tey am nañu yaakaar bu baax a baax a baax baax, parce que gëm naa ni que xale yi tey ñu ngi egg ci benn maturité boo xam ne maturité bi lu am importance la tey ci compétition yi. Sama yaakaar moo que plan mental bi dina am lu am solo. Je pense que tey bu ñu naree gagner, c'est sur le plan mental qu'on gagnera, nañu gagner ñu tudd suñu compétition yi. Donc di ñaan vraiment suñu supporters yi Égypte, kenn bu mu manqué. Waaw, fédération bi jàppale leen pour que ñu ñëw justement supporter équipe bi, pour que lii nga xam ne ñu ngi koy wër, Yàlla may ñu ko.
Dernière question, question bu mujj bi, waaw.
Coach Khadim Ndiaye ak Kara Mbodj, gis nañu fan yëpp ñëwatuñu, lan moo waral loolu?
Waaw, wax naa ko, tontu naa ko keroog sànq ci kàllaama nasaraan. Comme ni ma ko waxee, Khadim, il y a 2 ans man maa ko indi woon, imposé ko équipe nationale. Ñu bëri sax waxoon nañu lu tax ma def loolu, mais dama mës a am confiance ci Khadim. Coupe du monde bi passé na, tey beneen direction lañ bëggoon jël, donc ñu jël ko bëgg a rajeunir tuuti tuuti équipe bi. Loolu mooy wane xale bi nga xam ne mooy Dial Ndiaye, nekk bokk ci équipe U20 yi. Ñu jël ko pour que justement mën leen jox expérience, parce que ñu mën a fréquenter ay yeneen gardiens pour que ñu mën a progresser. Kara Mbodj, ñëpp xam nañu relation bu ma am ak Kara Mbodj. Donc Kara gaañu na fi woon balaa Coupe du monde bi 2018, mais taxul ma jël ko. Donc ça veut dire que confiance bu ma am ci moom, confiance bu am importance la. Kara bokkoon na su suñu pilier équipe bi, mais comme ni ma ko waxee tamit, joueur bu gaañu la woon. Tey équipe bi tamit progressé na, am na ay match yoo xam ne gagné nañ ko sans moom, am na ay joueurs yoo xam ne fës nañu, wane nañ seen bopp. Tey concurrence bi mi ngi fi. Donc ñu Anderlecht abale ko Nantes foofu, mais tamit bu ñu xoolee tamit bi mu demee Nantes tamit joué match yu bëri. Donc mu mujj dellu si waat encore Anderlecht. Comme ni ma ko waxee, moom ci boppam dafa ñëw pour jàppale Anderlecht, mais surtout pour que niveau.
Na yeneen joueurs yoo xam ne wane nañ seen bopp, donc loolu tamit mënuñ ko nëbb, loolu lañ ko wax